Bismillahi rahmaani rahim. Saar la boo xam ni ñu fàttali ko comme ni ma ko daan waxee rek, makkiya la, moom Makkatal Mukarrama la wàcc, ndax fa la fekkoon ka nga xam ne ku tedd ka mu nekk fa. Wal fajri, Yàlla ne na maa ngi giiñ ci fajar. Kon xam ngeen ni heure, suñu boroom giiñ na ci fajar, suñu boroom giiñ na ci yoor yoor muy wadduha, suñu boroom giiñ na ca la nga xam ni mooy tàkkusaan wal asri. Ñu ne mooy tàkkusaan, ñu ne mooy heure, ak lu mën a ew daal, baatu asri mooy firib tàkkusaan. Suñu boroom giiñ na ca la nga xam ni mooy guddi, wal layli isa yaxsha. Kon moom dafa mel ni heure bu ne rek am na lam ca giiñ, te heure yi mu giiñ yépp dafa am importance ci jullit bi, rawatina si doomu aadama bi. Ndax baatu fajar, tegtal ba ma lay jox bu ndaw la. Benn bi mooy rakatal fajri xayrun min dunya wa ma fiha. Ñu ne ñaari rakkay fajar julli ko gën na àdduna ak li ci biir àdduna. Kon loolu am na solo. Muy benn. Wal fajri, suñu borom nee ne maa ngi giñ ci fajar. Boo gisee ñu bëgg a fajar, doomu aadama yépp, rawatina kuy naan kuy sàkkutéef, ngay jug fajar. Ndax dañu wax ni dafa amoon ñaar ñoo xam ni dañ doon werante ci benn xadis, waaye dégg-dégg xadis ba kenn ki ci la daaneel morom ba. Mooy nan? Gis nga Baye Daawda mi yor kurus wala seen amañun mi yor kurus, ak bis dafa am benn mbokk borom xam-xam bu ne yéen day yéen a ngi gaañ seen bopp, ndax yor kurus dafay téye wërsëg. Xam nga loolu wax ju doy waar la. Kon xanaa ñun ñuy téye kurus boobu ba tey te suñu borom barkeel nañu. Bu dee wërsëg day mooy am kër, wala boog mën a joxe dépense, wala boog mën a faj xaajo, def naa boobu léegi suñu borom mu ngi koy barkeel. Am déet? Ndekete waa ji fa mu juume dafa ne asubhatu tum na risqa. Moom baatu so suu bi daka jàppoon araf yi nga xam dafa am bëñ comme bismillah, xam nga am na siin ba, ndekete boobu du siin, saat la. Ndax siin ak saat bokkul. Siin ñu ngi koy bindee nii wàcc rëdd, waaye saat da ngay def nii wàccee. Boobu nga xam ne nag moo ca nekk soot la, waaye du siin. Boo koy fay firi mooy naajee yeew, naajee yeew. Ñu ne loolu day dàq wërsëgu jaam bi. Si ngay dégg ni li taxoon mag ñi daan bëgg, même su fekkee amoo sànce, amoo liggéey sax, boroom kër ñu bëgg nga xëy fajar jug, boo jugee sax dox ci kër gi tëddaat baax na. Loolu dafa am solo. Boo demee ci nasaraan yi dañuy wax ni suba teel ku nekk la la bindaloon soo nañ koy wasaare nag, ku nekk mën ko jëli. Kon wal fajri, suñu borom nee na maa ngi giñ ci fajar, wala yaalin ashrin, ak fukki guddi yooyu nag coow bu rëy da ci am. Weer bii ñu nekk ci weeru koor bi, boo demee ci Ibnu Abbas dafa wax ni hiya al ashru al awaqir min ramadan li anna fiha laylatul xadri xayru min alfi shahrin, li anna rasul sallallahu alayhi wa sallam kaana iza daqala al asru al aqir min ramadan axya layla wa shadda mihzaruhu wa ayqaza axlahu yaani lil ibadati. Parce que fukki fan ñu mujjee ci weeru koor bi suñu borom barkel na ci, ñu ne moom la, ndax yonent bi alayhi salaatu salaam démb da ci farlu woon lool, daan takkat ndiggam, farluwaat ci jaamu Yàlla, daan ee ak njabootam ngir ñu ciy jaamu suñu borom. Waaye soo demee ci ulama yi wax nañ ci yeneen wax, waaye almashhur daal li gën a siiw bis bii ci la bokk. Am na ñu wax ne sax tam xarit, ndax la mu nekk ci ferndal foofu da ci am solo. Am ñu ne muharram la, waaye wax ji gën a siiw daal mooy weer bi ñu nekk, fukki fan yi nga xam ne moo mujj, am na ñoo xam ne foofu lañ ko takk. Wa shafi wal watri, koo wax mu ne la mooy shafaak witar daal di toog. Déedéet, shafi mooy lu tóol, watri mooy kennal.
Waaye mën nga ko jàppee ci safaak witar mu gën a oyof ci yow. Ndax lan mooy li tool foofu? Li ñu la bëgg wax mooy contraire. Bañ ne àjjana am na rek, safara taxaw na. Bu nee mbaax ngi nii, mbono ngi nii. Kon àdduna loo gis, li Alxuraan wax naan wa min kulli shay'in xalaqnaa zawjayni, loo gis rek par paire la. Foo fekk ñu baax, am na ñu bon. Foo fekkit ñuy jubal ci bërëb, am na ñuy dëngal. Foo fekk ay nit ñoo xam ni seen àq ak seen yelleef mooy jokk mbokk, am na ñoo xam ni seen mission dafa mel ni daal mooy yàq mbokk gi rek. Foo fekk koo xam ne mi ngi dajale ay nit, am na koo xam ni ak tànkam dafa mel ni rek misaalu mooy tasaare nit ñi. Yal nu Yàlla boole ci ñu baax ñi. Mu ne walayli ak guddi gi, isaa yasri, ndem riñaan ga. Riñaanu guddi mooy mu dem bañ na bëccëg nii mu dellusiwaat, mooy dem ak dikkam bi muy def. Suñu Borom nee na ndax da ngay laaj yow doomu aadama na man Yàlla si laay giñ, hal fi zalika xasamun, ndax da nga jàpp ni ci li laay giñ, li si hijrin. Nee na li may giñ maa ngi koy giñ ngir nga xam ne li sil uquuli ay borom xel la ñuy doon. Waaw, am na ko naan mais Yàlla moom lan lay giñ ci fajar? Fajar rek ak fukki guddi yi nga xam ne ñoom ñooy moom lañu wax ak safa witar. Am na ku naan moom lan la ci giiñ? Mu ne ñi nga xam ne dañuy xel tey xellu, xel tey xellu, ñooñu sama giiñ dina leen soxal. Ngeen ma fajar amul solo, may la déedéet, da nga xelluwul, wala boog dafa fett yow amoo métit. Am na koo xam ne loxoom bu xasee ba bëy guddi gi, yow yaa yàkkamtiwul suba jot, waaye moom ku ko yàkkamti la. Waaw, parce que léeg-léeg am na feebar yoo xam ne guddi gi doo bëgg di laaj loolu ndax suba jot. Waaw, asamaan ndax seet na, jërëjëfati. Da nga koy yàkkamti ba dem hôpital ñu di jël sa problème boobu. Waaw, kon nit lu Yàlla wax rek am na lu ci xew. Am na koo xam ni dafa def délit, jox nañ ko convocation, te moom bu ñu faj bu asamaan setee war naa wuy ji. Gis nga jour boobu, heure bi ak waxtu bi soxal la, waaye moom soxal na ko. Waaw, mu ne walayli ak guddi gi, isa yasri, ndem ri ñaan na. Hal fi zalika, ndax ci lii xasamun, xam ngeen ndax ci lii laay giiñe, li si xijri, ngir ñi nga xam ne ñooy borom xel. Alam tara kayfa, alam tara kayfa, waaleykum salaam, rabbuka bi aadin. Mu ne alam tara, ndax dañ loo xibaarul yow yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, kayfa faala, naka la jëflante woon sa borom bi aat, ci nitu aat yi, mooy ñi nga xam ne rek Hóot ñoo leen si aat lañ jógee, mooy yonent Yàlla Hóot. Iram zaatil imaadi, ñu ne Iram moom buur la woon foo xam ne dafa nekkoon ca dëkk ba. Zaatil imaadi kay borom pays, muy pays yi nga xam ni si nañ daan jël di jël ñi nga xam ne dañu gëm Yàlla, daa di leen ci defal yu doy waar, di leen sànq. Moo tax soo demee ci ulama yi dañ ne Iram ci boppam xabilatu min aadin, ngir la boo xam ne dafa bokk ci aat. Mu nekkoon buur boo xam ne ku doy waar la woon. Ñu ne Iram ci boppam, boo xooleen côté nasab bi, mooy li nga xam ne rek mooy cosaanam, banqaas bi nga xam ne moom la bokk ci wàllu waaso, daanaka moom boo ko toppi ba ci biir day dem ba dajog ka nga xam ne mooy yonent Yàlla Nuux alayhi salaatu wasalaam. Waaw, moo tax mu ne Iram wala zi yettamu ili nasabu aat wa samuudu ahlu suwaat wa ahlul jazira. Nee na Iram ci boppam, maanaam njabootu nga xam ne mooy aat, yonent Yàlla Hóot, Samuud, yonent Yàlla Saalix, ñaari famille boobu daanaka ci Iram moom la ñu soqeekoo. Waaw, kon moom ku doy waar la woon. Nekkoon na koo xam ni bu la laaji dëgg-dëgg li taxoon ñooñu nekkoon ñoo xam ne daa leen ooy zaatil imaat, ndax ñoom li tuuli qaamatihim, yaani tuuluhum misla al imaadi fi shuqqi, kaana tuulu ahadim 12 ziraan. Xam nga doomu aadama yi fii léeg-léeg ci njoolaayi nit ki, comme boo demee côté ñi nga xam ne ñoo nekk côté États-Unis yi demee ni ki noonu, boo xoolee ni leen Yàlla bindee ci njoolaay ak suñu su fii nii bokkul, mbindee fi bokkuñu. Gis nga ñi féete kaw, maanaam penku, léeg-léeg nga gis ci ñoom ñoo xam ni seen taxawaay macha allahu taala, maanaam nit ñu njëkk ñi Ni leen Yàlla bindee woon, dañu njooloon lool lool lool, am ay taxawaay loolu kay loolu. Waaw, nii ci biir sawu jant lenn lenn ci ay nit nga ko gis. Moo tax léeg-léeg boo ko seetloo rek ci wàllu àdduna, dañuy wax ni sooy seet ñi nga xam ne ñoo nekk côté Amérique latine ak yu demee ni ki noonu, seetlul gis nga ñooñu yére yi ñuy sol ak yére yi bokkul. Fi mu nii ñun fii Afrique, soo seetloo yére yi ñuy sol dafa yemambaay, waaye soo xoolee seen ndaw yële bu ñuy sol ay yére naan ay yére yu mag lañ ëpp la ñuy sol, parce que mbindin yi ñoom ñoo bokkul. Fii tamit am na si ñenn ñoo xam ni par exception nga gis kenn koo xam ni da ngay dem groupe bâche bi, léeg-léeg gis koo xam ni tubaarkàlla day njool lool ba nañ ko yow mi yaa ngi yàq alal te ngaa dem def foo ba nga xam foo bi nga xam ne mooy nangam ak nangam. Kon mbindin yooyu Yàlla bind bi mu daan bind doomu aadama yi, da ngay xool noox gaal ga ba mu waree dem, nekkul ni moom dafa tàmbalee tefes bi de comme ni ñu koy defee di xaar gi ndax ki ñëw ngay puus de, déedéet. Dafa am ku mu ne jëlal ma, muy ewacc. Ewacc moom dana ko man benn problème laa ñun nii ñuy nappe, nga xam ne da ngay jël gaal gi xaar gi ndax ki ngay puus fexe ba mu dugg. Iwaj moom Yàlla mayoon na ko bu xëyee xëyam lan la, day xëy dem ci géej gi, dana dox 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 ba biir géej, daane ko fii la koy yem ci ndiggam ndax njoolaayam. Waaye moom feebar ba mu amoon mooy problème mu suur. Bu mësaan nag def nii xool ba yem si ab jën, day naan dugal loxo bi rek jàpp yëkkati. Nga foog ne ewaj day génn ci géej gi jël pour tàngal ko pour lakk ko, déedéet. Njoolan na njoolaay boo xam ne day yëkkati loxoom ca peggub jant ba, bu ko fa téye jën ba ñor ca saasa mu lekk. Waaye foofu lay nekk moom problème mu suur la amoon, suur rek. Moo tax noox bi nga xam ne géej gi yëngu na tar, mu ne ko leneen laa bëgg, comme géej gi moom dafa doy waar, yow fexeel jëlal ma gaal gi na ma ko tegal ba boor bee. Mu ne ko bu la neex sax mën naa la ko jéggil, mais nag contrat la, man fexeel ma defal ma loo xam ni may suur. Keroog dañu wax ni i wàcc bi mu jëlee gaal gi di dem, du ñetti nit du ñaari nit ñoo ko jàppale, nii la ko yëkkatee comme ni ma gàddoo sama téere bokk ko nii di dox naa ngi koy dem ci loo xam ni ay mbooloo mbooloo ñu ko war a gëm ñoo ci war a yëg. Yàllay xakim bi nga xamee ni tegal naka fa nag ñoo ñu def seen pexe, nga xam ne boobu suñu borom nee na noo préparal jéem leen gaaw dugg biir géej te yéeg te dem. Bi nga xamee ni noox yéeg na ak ñi nga xam ne ñoo ñi ko gëm, ñu bëgg a tàmbale pour dem, i waj na ko déet, jël loxoom teg téye na ko gaal mënta bouger de, dafa am lu ñu waxante woon. Moom kay réglal ma sama problème bi, man naa regg rek. Bi Yàlla barkelee mu ne ko kon jàppal. I waj def nii seen benn jën yëkkati, bi mu yëkkatee yëkkatiwaat ci kaw naaj ba mu ñor, mu dem bay lekk, mu ne ko xaaral, mu ne ko da nga bëgg a regg, mu ne ko waaw, mu ne ko xul bismillahi rahmaani rahim. Kon bismillah lu yàgg la, mu ne ko waxal bismillah. Iwej na bismillah lekk, daanaka nam ci daan sonne nga xam ne fa la daan yëndu ba ngoon, waaye keroog benn jënam boobu daka tàmbale àggalew ko, daanaka dafa mu jël réservé ko pour après. Moom mu yéemu nag ci kéemtaanu ñaata fan ñaata weer la daan ñëw ci bërëb bii di lekk rek pour mën a rekk. Kon ni leen Yàlla bindee woon ci misaal kenn mënu koo wax. Waaw, kon mu ne ñooñu ma lay wax de mooy doomu aadama yi nga xam ni di la xibaaral alam tara, ndax yow xibaaruñ la kayfa faala nak kawtéef naka la jëflanteeg rabbuka sa borom bi aat ci nitu aat ya. Mu ne iram mii nag buur la boo xam ne ku doy waar, zaatil imaadi koy borom péey ya. Waaw, mu ne ñii ma lay wax nag allati mooy ñi nga xam ne lam yuxlax musuñoo bind te dootuñu bind misluhaa ñi mel ni ñoom fil bilaadi ci àdduna, mooy ci réew. Nee na ñii Yàlla nee na façon bi ma leen binde dootoo leen dox ba daj misaalub ñu mel ni ñoom ci mbind. Xam nga léeg-léeg mu am lu ñu génne échantillon boo xam ni buñ ko xasee ba créer ba mu jàll bu mel noonu pour nga amaat ko problème la.
Nga ne ma loolu mën ma ko comprendre, may la ah kay, ndax saaku ceeb yi ñuy jaay tey jii, mag ñaa ngi nii toog. Léegi saaku ceeb nga xam ne démb xoolal lim ay dërëm wala ñaar dërëm la, léegi moom da ngaa dajale ay junni wala ay 1000 francs, 1000 francs bu mu ay junni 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 ngay doog jënd saaku ceeb. Beneen bi am na yoo xam ni bu njëkk mburu bii nga xam ne moom la ñuy barkeelu, nga xool poids mburu bi ak ñoom nañ ko daan jëfandikoo démb bokkul. Nga xam ne boobu la nga xam ne mooy fëriñ bi ak poids bi di daan dis, da ngay tàmbale te doo ko mën a àggale. Léegi daanaka mburu yii xottu la. Moo tax suñu doom yi bu ñu deful attention tuuti, képp kuy jënd mbirum ndog di nga am problème, ndax 10 dërëm léegi bu njëkk dañ si daan lekk reggal. Léegi xale yi xeeb nañu 10 dërëm, xeeb nañu liibar, 100 francs sax ñu ngi koy commencé dépassé. Gis nga koo xam ni kilo mburu lay toog lekk ko un jug dem yoonam, te naan la damay entraîné. Te mag ñi démb mburu 10 dërëm da daan diis gan gan gan, da ngay tàmbale doo ko mën àggale. Xam nga kon ni ñu ko daan liggéey bu njëkk ak léegi bokkul. Ak kay mu ne wa samut ak nitu yonent Yàlla Saalix ya. Nitu Yàlla Saalix nag, allazina mooy ñi nga xam ni jaabu, yaani qata'u, dog nañu asaxara, li nga xam ne mooy xeeri, bilwaadi, ci ay xur. Ñoom ñoo njëkk a sos wala ñoo njëkk a créer nga fekk ay xeer dagg ko tabax ko mu doon kër nga dëkk. Ñoom ñoo ko njëkk a def. Mooy xeet bi nga xam ne, nation bi nga xam ne nan lay nit di mën dëkkee ci ay xeer, ñoom la Yàlla njëkk a may xam-xam boobu. Nga xam ne ñun moom suñu xar baax ñun lan la? Mooy wàllu suuf. Waaw, ñoom la ko Yàlla njëkk a may. Gis nga Màkkatal Mukarrama, ah, xool ko moom it dëkk la boo xam ne nan la tëddee woon, daanaka xeer rek ñoo fa daje woon. Ñuy góorgóorlu ba xeetu pétrole bi génn, koom-koom bi daal di feeñ, lu ñu si bëgg a def ñu def ko ci. Boo demee Dubaï, gis nga nga xam ni dëkku naar yooyu yëpp pétrole bii nga xam ne moom lañuy wax ci réew mi tey daanaka moo li naatal seen dëkk. Waaw, nga xam ne Zamzam, nga xam ni keroog bi ñu jëlee Hajara muy ñaareelu maam Ibrahima mu teg ka fa, nga xam ne loolu njàngit bu rëy la. Nga xam danaan dem ci tund ya di ut lu mu nga xam ne moom lay barkeelu. Ba ñu toogee ba mar ba xiif, doom ji mar ak xiif, xoolal nga xam ne Zamzam mooy tamaxal dalal, nga xam ne ba ndox bi balle loolu toog nañu mar torop. Moo tax dañ lay wax ni Safa ak Marwa, bu la laaji xikma bi lan la diggante Safa ak Marwa, bu njëkk ba dafa amoon ñaari doj. Doj bi njëkk bi, soo musaan jóge Safa wala dem Marwa, bu musaan dox ba Marwa, doj bi dafa mel lu am ay escalier tuuti, moom si la daan yéeg, am hauteur bu yam ba mu yam foofu la daan yéeg di séentu ki nga xam ne mooy boroom këram ndax ñëw na wala ñëwul. Bu paree nag demaat ci beneen boor bi yéeg di xoolal Ibrahima ndax ñëw na wala ñëw. Daanaka heure tàkkusaan bi la ko daan saytu. Léegi nag boo demee actuellement dindi nañ ko ba defal la ko genre perron bu yaatu boo xam ne moom ngay daal di def bayna Safa wal Marwa. Te boobu nii la woon. Te loolu suñu yaay jàngal nañu ko. Boo seetloon kër ga bu nee ba tàkkusaan, yaay booy dafay boot doom di doxantu, waaye léeg-léeg mu génn ci mbedd bi di xool ndax borom këram agsi na wala déet. Ndax léeg-léeg nga dem heure ba gën a ñëw daal di passé, muy tiit ak jàq, ndax moom amul problème, ndax amul jafe-jafe ci yoon bi. Ah ba alhamdulilah, bu ko séenee rek na tubaarkàlla. Boobu fii Cambérène ndaddu fay fay la. Ndaddu fay fay mooy foo xam ne amoo dara, mën ngaa taxaw fii seen bële. Waaye xam nga léegi ak tabax yeeg ñoom seen moo tax daanaka lu bëri amatul. Li may wax ni mag ñi xam nañ ci dara, ndax ñun ay tuut tànk nañu, waaye daanaka ñoom ñi ko dund fii ci dëkk bi def naa loolu leer na seen bopp. Nga xam ne boo mësaan taxaw fii war a dem géej, bu fekkee sa benn xarit dafa nekk ci géej gi, daanaka nee fee ngay taxaw di séentu. Waaye léegi foofu nga dem ba jege mën a gis doomu aadama yi. Kon nag maam li maamu jërëjëf, moom mi nga xam ne bi mu ñëwee Ndakaara dara amu fi dara, waaye mu nekk fi rek ba xéew lépp daal di tubaarkàlla. Waaye ku regg rek, ku ci regg rek nag daal di ko fàtte nag. Waaw, ku ci regg rek, ku fi toog ba regg fàtte yow ba ngay tàmbale. Ndeysaan. Kon moom mi nga xam ni mooy Samuut, yonent Yàlla Saalix ak ay nitam, ñoom ñoo njëkk a xam ni ñu dëkkee ci li nga xam ne mooy li aju ci wàllu ay doj. Mu ne wa Firawna nag, mi ngi wax ak Firawna ma nga xam ne zil awtaadi mooy borom daaj ya. Loolu na Firawna da ko yàgg def. Boo gisee tamit ñu tuddee ko loolu moom Firawna, Moom dafa yàgg di def, dafa daje ak benn soxna soo xam ne moom Yàlla dafa barkeel ki nga xam ni mooy benn doomu Firawna bu jigéen. Dañu amoon mbindaan boo xam ne da daan faral di littaate. Mu doon nag jël peñe bi di defaraat bopp doomu Firawna bi, di mooy li ñuy wax xàjj. Léegi peñe bi jékki ba si yàgga daal di rot, muy daanu. Kooku nag bu mu koy jël, mu sëgg di ko jël rek ne bismillahi. Doomu Firawna ne ko xanaa kon soo sama papa ngay wax wala beneen yàlla ngay wax? Mun ko kii ma lay wax mooy sama borom, di sa borom, di boromu sa papa jooju nga xam ne mooy Firawna. Xale bi nag daal di mer, daw nag daal di koy wax baay ji. Baay ji daal di koy oo naka yow loo wax, jaar ci. Moom it mu jaar ci, mu jaar ci. Bi mu ci jaaree nag, Firawna naka yow nag dafa naa ni da nga may dégg te xamoo ma. Mu jël ko yóbbu ko daajlu ko ngir rek mu delluwaat tuub, wala moom kooku mu daal di jaar ci jahannama, yàlla si Yàlla musal, muy mar métit ak tartar. Bi nga xamee lii am na nag, dañu wax ni moom benn doom kese la amoon. Doom ja nag mi ngi woon di nàmp. Waaye Firawna bi nga xamee ni dem na ba rëppatal ko teg, ci la xam ne kii am na ku mu bàyyi xale. Ñu indi ko naka léegi da ngay daal di dellu ñëw ci ñun wala xale bi ñu boole ak moom. Xale bi keroog moo wax ne ko isbiri, muñal, muñal ak lu mu mënti doon muñ ko, te xam ne àjjana mu ëpp pay. Naka nag mbugal bii ci àdduna ahwanu, moo gën a oyof min azabi axirati, ci mbugalu alaaxira. Moo tax soo ba demee ci borom xam-xam yi dañuy wax ni xale yi nga xam ne ñoo wax ba ñuy nekk xale, ñun ñu fi toog ñëpp koo ñu laaj ne la ci l'histoire ban xale moo nekkoon ndaw wax, sa xel bépp ci kan lay dem? Ci yonent Yàlla Isa, parce que moom moo nekkoon xale daa di wax, daanaka moom muy ki gën a siw. Mais soo demee ci borom xam-xam yi wax nañu ni xale yi nga xam ne bañ nekkee ci nàmpal, nga xam ni ko xale buy nàmpalu wala boog tout tànk di bébé, ñi ci wax ñépp ñii dañu wax ni toll nañ ci juróom-ñaar. Waaye nag wal asaqu la nga xam ni moo gën a wér ci kàddu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, léegi Abu Hurayra, Ibnu Abbas, dañu wax ni ñeenti ñi ñoo gën a wér. Ñu ne Isa ibnu Maryam alayhi salaatu wasalaam, ko ne xam na ni waxoon na ko keroog bi nga xam ni ñi ngi bëgg a tuumal Maryam, ne ko kon yow daal ndekete caaxaan rek nga nekkoon ci dëkk bi. Suñu borom ne ko bàyyi leen ak xale bi. Kon fa ashara ilayhi, muy leen dem leen ngeen wax ak waa ji. Ñu ne ko kayfa nukallimu man kaana fil mahdi sabiyan? Waaw, ak liir bu nekk ci berceau, ñun ay magum jël mu kallaf, nan nañu fekkee liir ci berceau di wax ak moom? Isaa jug, qaala ibnu Abdullahi aataani alkitaab jaali nabiyan jaali mubarakan ayna ma kuntu wa awsaani bi salaati wa zakati ma dumtu xayyan. Daa di ñaan nag salaamun alayya yawma wulidtu wa yawma ub'asu xayyan, lépp daal di koy wax, amuutu ub'as xayyan. Mu daal di ñaan ñaanam. Ñépp nag dañuy jàpp ni Isaa rek moo wax keroog ba mu nekk ndaw. Isaa wax na, kii ma lay wax nii wax na. Te gis nga xale bi nga xam ni léttkat bi léttoon doomu Firawna ba, yoneen nee na keroog ba mu riñaanee ci riñaan ba, nee dafa romb gis benn xet bu neex, gëtt. Baatu xet mooy gëtt, gëtt gu neex. Nee na mu ne Jibril, xeetu gëtt bi maa ngi koy doogoo barkelu. Mu ne ko parce que kii léttkat ba moom ak doom ji, parce que kii dafa ñaanu Firawna ne ko def ma li may def, mais lenn rek laa soxla nga defal ma ko. Xam naa di nga ko def parce que yow loo wax di nga ko def. Damaa bëgg boo ma daajee ba di ma rey, xam naa da nga ci boole sama doom parce que xale day dem. Boo paree suñu yax nañu ko boole suulandoo. Moom loolu la ko ñaanoon. Firawna nag bokk na suñu article, prisonnier wala ku ñu jàpp di la rey, sa dernier li nga bëgg ñu defal la ko, wax ko dinañ la ko defal. Mu ne ko gis fan leen dajale gëtt googu nekk tey dafa doon dem ba biir sara, malaaka yi di ci barkeelu ngir seen pas-pasu gëm Yàlla. Moo tax yoneen moom foofu la ko njëkk a laaj, ñu xamal ko histoire bi, mu wàcc nag daa di koy nettali ñi nga xam ne muy jullit ñi. Am na keneen koo xam ni zu Jurayjin nañ koy wax. Jurayjin moom jaamukatu Yàlla la woon.
Daana jaamu Yàlla fi saw amatihi, maanaam comme fil masjid nga koy jàppe rek kalima bi. Waaye waajuram bis day julli, mu woolu ko, mu ne: ujibuha am usalli? Ndax dama war a dog lii wuyu waajur bi, wala dama war a continuer sama julli? Mu daal di wëyal. Léegi nag ni mu nekkoon moom di si yoonu Yàlla, moom waajuram boobu bu jigéen bi, am na ñoo xam ne da ngay nekk jullit ñu fitnal la, day am. Dafa mel ni chrétien bu nekkoon chrétien wala beneen diine wala kéefër, mu jóge ci li mu jóge ñëw ci lislaam bi, bu sàgganee du am jàmm ak ay mbokkam. Yàlla dogal nag moom jaamukatu Yàlla la woon. Léegi nag bañ bëggee nag tuumal ko, dañu fexe ut benn xale bu jigéen, mu jëg mu dëgmal ko pour sàgganloo ko pour mu moy suñu borom. Fa abaa, mu bañ. Bi mu bañee nag, ñu ne xam nga ñuy def, dañuy jël xale bi, sàmmkat bi nga xam ne moo nekk ci kër gi, ñu fexe leen boole. Bu leen boolee ñu jaxasoo, bu ci doom amee rek nañ ko ko giñ moom. Bu ko defee dëkk bi fañ ko tegoon ñu wàccee ko, indi ko ay problème. Yàlla barkeel seen pexe boobu ñu def, mu sotti. Bi mu sottee, ñu ne xale bi ku la laaj nel Jurayj bii moo def def ji. Loolu nag bi nga xamee ne xale bi wax na ko nag, dëkk ba ne déedéet, mënta nekk sa waa ji. Ñoom nag ñu daal koy fekk na fa muy julli, daa di kasara, maanaam daa di yàq place ba fi mu doon jaamoo suñu borom, wàccee ka fa nag, commencé nag di ko ŋàññ ak di ko toroxal. Waaye bi ñu ko commencé nag di ko dóor, moom moo jëkk bi saag ne leen: maa ngi leen di ñaan, may leen ma, xam naa ne di ngeen ma bëgg a toroxal, waaye may leen ma mu julli ñaari rakk. Ñu ne ko waa baax na. Ñu may ko mu julli ñaari rakk. Bi mu jullee ñaari rakk ko pare, mu déyanteeg boromam, mu mel ni ku ñu ilham ne ko: yow demal directement ci mbooloo bi, xale bii bébé la, na nga ko laaj directement naka kan mooy sa baay. Jurayj ji ñëw ba si moom, ñëpp na tekk. Mu ne ko: yow mii jaamu Yàlla bi, yow lay waxal, damaa bëgg man ak mbooloo bi fi teew lépp na nga wax kan mooy ki nga xam ne mooy sa baay bi nga xam ne mooy biologie, moo la jur. Keroog nañu gisaat ab liir wax, xale bi ne: man day sama baay mooy sàmmkat bi nekk ci kër tey sàmmal sama ki nga xam ne mooy kilifa gi, kooku moom sàmmkat boobu mooy sama baay. Ñëpp daal di taf seen gémmiñ. Kon kooku it mu bokk ci xale yi nga xam ni wax nañu ba nekkee ay ab liir. Amaana nag ku si nekk sa waxin bokkul, ndax xale bee ak ñee suñu borom moo di def leen ndimbal ñu wax, waaye amuñu garaatub yonent. Isaa nag moom beneen mbir la, moom façon beneen mbir la, moom ay mbiram leneen la. Kon yii bokk na ci ñi nga xam ni ay liir nañu te wax nañu ba ñu nekkee xale. Kon loolu moo taxal zil awtaadi, soo demee ci ulama yi noonu nañ la ko saraawee. Mu ne ñii ma la wax ñëpp, allazina mooy ñi nga xam ni taxaw dañoo beew, dañoo beew fil bilaadi ci réew yi ñu nekkoon. Fa aksaru lu ëpp nag fiihaa ci ñoom alfasaad, ay yàqkat nañu woon, ay yàqkat nañu woon. Te malaaka yi waxoon nañ ko suñu borom, gis nga ñii boo leen wàcc ci kaw suuf dañu yàq suuf si rek. Moo tax Yàlla daan àttu na wala tufsidu fil ardi ba'da islaaqiha, bu leen yàq suuf si ginnaaw bañ ko defaree ba mu jekk. Ñu foog ne mooy nga jël peel di gas di yàq, ñu ne déedéet, mooy dundinu doomu aadama ak seeni jikko. Moo tax ñoom ñi fi jiitu woon ñëpp bi ñu nekkee ci kaw suuf def lu leen neex, fa sabba alayhim rabbuka sawta azabin, suñu borom wàcce na ci ñoom ak cer, carub yar, mbugal, carub mbugal. Kon du yat bi dëgg, car la. Waaw, léeg-léeg xale mag ñi dañ ko daan def, boo nekkee ci diggu ëtt bi di def yëfu li nga xam ne mooy ñàkk yar, ñu ne la daggal ma carub yar ci garab bi, car. Xam nga mu jëlee garab gi dóor la ko moom du baax ci yow, waaye car nañ fay jël rek ñamal la. Waaw, léegi nag bu fekkoonte ne dañoo jël dattu li nga xam ne mooy garab gi yëpp yan la ko, kooku day fàddu. Kon carub yar la. Fa sàbba suñu borom nag sotti na ali ci ñoom sawta azabin, carub mbugal. Inna rabbaka, naka sa borom, la bil mirsaadi, ku leen fooglu leen. Xam nga lan mooy fooglu? Heure boo yoree sa oto dib dawal, am na ko taxaw ci tali bi, xam nga lu muy xaar? Ñu mel ni man nga xam ne dañuy dawal seen oto, amuñu visite technique, wala seen assurance jeex, wala ngay dawal amoo permis. Seetlul heure booy dawal te yii ma la wax nii, say papier oto matul, teggi moom yaa koy mën. Waaye nag looy teggi teggi di nga teggi boor bi mu neex de, waaye na am beneen boor boo xam ne du neex. Yàlla nee na man ak nit ñi Dafa mel ni policier bi taxaw ci yoon, nga ne incha Allah bëgg naa dem Dakar te kenn du ma jàpp, te yow yoroo permis, permis yoroo ko, carte grise oto ba amul. Même booy dawal, boo seetloo doo dawal ci xel bu dal. Déjà même bu la policier jàppul, infraction boo def tey nga dee wati, ndax nit ñi danañ la sonal. Yàlla nee na nag maa ngi toog ci diggu tali bi, te nee na tali bi may wax kenn ci yéen par force dafiy jaar, muy yoonu dee. Loolu la bëgg a wax. Waaw, innal mawta alladi tafiruna minhu fa innahu mulaahikum, mulaahikum. Yàlla nee na maa ngi toog ci digg bi, te yéen ñëpp di ngeen ñëw, parce que foo da ngeen ko soxla. Comme mu ñu ko raw nag, ñu góorgóorlu. Moo tax Yàlla nee na ñii maa ngi leen di fuglu, mooy maa ngi leen di xaar rek. Aw suñu borom nee na fa amal insaan, waaye doomu aadama ci boppam, isa mabtalaahu, bu ko Yàlla nattoo, rabbuhu, boroomam, fa akramahu, mu teral ko, wa naamahu, mu xéewalal ko, fa yaquulu, day wax naan rabbi, ay sama borom, akramani, ak moo ma teral. Yàlla nee na yow loolu yaa ko jàppe teraanga, waaye nattu la, parce que am xaalis bëri nattu la, am ay kër, am ay soxna, am ay njaboot, nga ne lan la? Xéewal la, teraanga la. May la teraanga bu ànd ak nattu la, ndax jabar yi ak doom yi ëllëg bu ngeen dajee yowmal qiyaam ngay xam ne loolu yëpp nattu suñu borom la. Ndax jabar yi danañ taxaw wax ndax yow daa ngi leen soññ ci jaamu Yàlla wala déet. Waaye xale yi tamit danañ taxaw di càmbar ba xam sama papa daa nañu dëdd jàng ñu alxuraan ñu jàng, wala ñu soññ yóbbu ñu si daara, yooyu yëpp dañ koy daal di seet ndax paa bi nangam ak nangam. Kon luñ ci gis rek nattu la. Waaye nag wa ama iza mabtalaahu, mu ne bu fekkee nattu na ko boroomam, fa qaddara, mu nattale, mooy mu yamale, alayhi, ci moom, risqahu, wërsëgam, fa yaquulu, day wax rabbi, ay sama borom, ahana ni, ak mooma doy dil. Fekk Yàlla da laa gisal lu baax ëllëg. Xam nga léeg-léeg Yàlla day dogal nga doon jàmbaar, am ay diplôme, am na koo xam ne façon diplôme bu ne mi ngi ak moom, waaye ba tey diplôme yooyu fu mu ko yóbbu ci benn structure entreprise duñ ko jël, parce que xam nañu kii ay diplôme am lañ ko war a fay sax dëgg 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 béréb ba antunu ko. Ngay xalaat na Yàlla daf ma seetaan, fekk wallaay azim am na koo xam ne Yàlla da koy xañ fii, waaye di ko xaar teraanga ëllëg, ndax Yàlla moo ñu gën a xam. Yàlla xam na ni am na koo xam ne biraan mii suñu borom mën naa dogal ci moom, xam na ni moom Yàlla bu ko joxee alal day beew, te day yàqu fii, te day yàqu la fële. Yàlla bëgg bi mu ko bëgg rek, day ay wërsëgam da koy defar rek mu yamadi. Heure bu farata jotee nag mu xëppal ko lu bari, ba loolu jàll mu jëlaat robinet bi mu daal di koy yamale. Kon Yàlla mu jox la ak mu xañ la lépp nattu la. Jaam bi na ciy sant suñu borom, jaam bi na ciy sant suñu borom. Ndax fi ahdi nabi sallallahu alayhi wa sallam, ci jamono alayhi salaatu salaam, am na koo xam ne fa mu tàmbale woon baaxul, amul woon. Mu ne ko ñaanal moom am alal. Mu ne ko alal de beewloon nu ñu bëri. Mu ne ko yow si ban façon nga bëgg am alal? Mu ne ko xanaa si jur, jur yee màgg muy góorgóorlu asaka. Waaye am na foo xam ne ba mu fa tolloo ci jur yi pour mu génne asaka problème la, ndax su waree génnee rek mu ngi xalaat affaire bi daal c'est parce que sama calcul daf may faussé. Moo tax lu ñu Yàlla may rek nañ jël. Waaw, lu ñu Yàlla may rek nañ jël, te bañ a xool ci keneen ak ngëneelam. Wa ruhyatul fadli alal xayri. Lislaam nee na bu leen rombee ak otom, nee ko yal na Yàlla barkel, mais bul ko ci fan, bul ko ci fan, bul ko ci ñee. Bëri na koo fan semaine bii mu yor oto, ba sa topp mu yoraat beneen, nangam ak nangam di tabax rëj, nga naan sa waay maa ko fan. Nit wa jullit du fan moroomam. Jullit xam nga kan la war a fan? Ku mu fekk mu jël kaamil alxuraan mën koo jàng te mënoo ko jàng, yow kooku nga war a fan. Parce que li nga ko war a fan mooy moom mën na jàng te yow mënoo jàng. Te yem foofu nag, bañ ko fan ci affaire ndax mën na firi, déedéet, matul mat, loolu matul fan. Ndax li alxuraan la boo xam ni boo toogee jàng ko wala nga jàngul ak da ko daan digg ñu ko daan wax, mu boole yenn matière, Yàlla defal ko ci ndimbal. Lan moo tax ñuy bañ ngay xool ngëneel ci keneen? Ay jamono ñun fii képp ku tukkiwul woon jàppoo ne di nga mën tabax kër. Ñu dem ba jamono gis ñooñee ñenn ci ñoom bu ñu ñëwee ci réew mi di tabax, jël oto, ndekete dañ daan loué, boobu xamaguñu sax loolu mooy location yi par journée wala par semaine wala un mois wala sa séjour. Nga xam ne suñu doom yi jigéen ñu bari sànku nañ ci, ñi wane loo xam ne nekkul ci ñoom. Ñu dem ba jamono gis ni am na ñoo xam ne da nga leen di naw lool, nga jëkk ba jamono dégg ndekete yoo ay njomb yu doy waar nañ amee seen alal.
Ñaata nit ñoo def loolu? Nga koy fan nga jégg saaga rek, nga xool journal, ñu ne pourtant de diw tey de jàpp nañ ko, ndax ndekete moom alal jim daan am daka daan raxas, mooy blanchissement d'argent yi. Am na ñoo xam ne ci loolu rek la ñuy dund. Moo tax nit boo xamul nu mu amee, ñaanal ko, waaye nag boo ko ñee. Waaw, moo tax suñu borom daf ñu dimbali ci lu bari. Kallaa jaajul, aaya bii ñuy wax nag ci miraas lay wax, ay sob ci miraas lay wax, mu ci wax loo xam ni ñun problème boobu dañ koy dund. Kallaa jàjjul, bal li fi nekk, laa tukrimunal yatima, doo ko firee doo teral jirim, déedéet. Yaani laa tuxtuuna al yatima xaquhu, nee na jirim yéen boobu ba tey du ngeen leen jox àqam. Waaw, da ngay fekk koo xam ni waajuram dafa génn àdduna, am ñu ñëw naan dañuy miraas, fekk yoo àq ba des na pour ñu jox ko ko. Léeg-léeg mu am koo xam ni moom lañu dénk àllu jirim bi, mu war ko téye, sàmmal ko ko ba mu màgg. Kooku jug def ci ay magasin, ut ci ay otom, di ci liggéey, te naan bu màggee ma daal di koy delloo. Foo ko teg? Wala léeg-léeg jirim toog, alal ja bañ ko fa bàyyil mu nekk ca banque, yow nañ jox code bi, nga jug dem retirer ko, jël sa doom fayal ko ci mu tukki, mu dem ba nekk mag, nga naan kan jarul ngay wax, parce que yow sa xaalis bi ba nga feebaree moom laa daan faje. Et puis c'est parce que ñu man maa yor dund. Waaw, parce que ci nga doon lekk nag, même bi ngay sangu sax ndox bi dama ko doon calculer. Loolooy lan? Kon lan moo tax doom ji nga jur calculer ko ci loolu, ba nga xamee ne yow mënoo jël responsabilité boobu, mais bàyyi ñu seet keneen, parce que am na ay liggéey, am na ñeneen ak ñeneen. Kon alxuraan mi ngi ñuy atteloo ci wàllu miraas yi. Te miraasu tey jii la ci yéeme mooy balaa imaam yi dem di toog, doy na waar, doy waar boo xam ni ñoom ñi bokk ndey ak baay wala ñoom ñi bokk baay, ku si nekk day dem ci sëriñ sangu takku. Léegi miraas yi imaam day toog juum juum yu mag, fekk dañ koo téye ci njibar, def ko loo xam ni du xam sax kan mooy Moodu, kan mooy Isaa, kan mooy Paate. Mu mel ni ku ñu wëlbati xelam. Yàlla nu si Yàlla musal. Mbër nañu ay borom alal yoo xam ne tey seen mujjantal neexul, parce que dañoo jël famille bu yaatu, rakka ya la ñu war a am, mu jël lépp boxoñ teg. Ndekete kooku moo xam baayam, ay këram fa mu nekk, xam ay dossier, xam lépp. Ndekete ma ngi doon waajal di jege baay ji, nga foog ne da koy jege ngir tar bi. Déedéet, xam na ni paa bi wératul, am na feebar bu nekk ci moom, la ko dese bëreetul. Moom doom jooju jug. Ndekete boo demee Patte d'Oie, boo demee Ouest Foire, boo demee Almadi, paa bi am na fi yeneen terrain yoo xam ne kayit yooyu toppatoo na lépp, jël ko dëxëñ ko, toog jàpp ñàmburam. Loolu gis nañ ko fi. Waaw, mu jël lépp, foog ne moo jël ndam li. Ak yooyu suñu borom nee na du ma toog di xaar ba nga ñëw àllaaxira, fii lay tàmbali. Azabal adna duuna azabal akbar lay doon. Kon nañu jox jirimi seen àq. Mag ñi fi des gëstu. Gis nga ilmul faraid, dañuy wax ni kër gii dañ ko war a miraas, ñetti nit war nañ fa jaar def seen estimation. Bu ñu defee estimation, ñu ne kër gi xool nañ ko, ku mel ni ñoom ñetti ñii suñu ñetti waajur yi, kii ne xool naa kër gi, mais kër gi xam naa mën naa jar 200, kii ne kër gi mën naa jar 150, kee ne kër gi mën naa jar 100 francs. Comme ci biir njaboot ji la, 100 francs bi moom la ñuy teg, mais bu dee ci biti prix bi gën a cher moom la ñuy teg. Noonu lañ koy doxale. Waaye lii sax amatul léegi, estimation bi nii am na ba tey, mais ñi koy def bëreetul léegi daal. Yow mi nga xam ne yaa di sa miraas, yaay jóg, yaay dem, yaay dox, yaay lijjanti, ñëw nangam nangam, jeex na. Yàlla nu si Yàlla musal. Wala taxudduuna ala taamil miskini, nee na yéen du ngeen mës a soññe ak digle lu baax ngir ñuy lexal miskin. Wa taakuluna, li ma la waxoon ñëw ne de, mu ne wa taakuluna, yéen a ngi lekk de, atraasa, yaani aakiluna maalal miraas, yéen a ngi lekk alalu miraas ak lan? Ak lekkin boo xam ne la man shadidan, maanaam tar na. Waaw, njublang bu rëy nekk ci biir.
Yal nu si Yàlla musal. Suñu borom nag nee na ñii nga xam ni ñoom dañuy jël alal miraas di ko lekk ci suuf te naan may leen ñu après ñu xool, même ba ci calcul bi, même ñi nga xam ñooy def calcul bi, bu ñu xamee ne kat xaalis bi yépp suñ ko xaymaa dafay toll ci nàngam, loolu ñoom war nañ am njub bañ ci lekk loo xam ne lewul. Am na ku mel ni man nag dina la oo ne la yow fexeel alal ji, xeex leen yéen ñett ba mu féete ci man. Bis bu féetee ci man, après miraas bi am na loo xam ne man ak yéen la. Daanaka bu doon 100 millions, may leen ku nekk yéen dinaa jël benn 20 millions toog teg sa loxo, nga toog di lay rek ci loo xam ne dara rëdd ci dëgg. Yàlla nu si Yàlla musal. Suñu borom nee na kallaa jàjjul tiital, ndax isa dukkatil ard, bis bu ñuy nooyal suuf si di ko yëngal, mu ne dakkan dakkan ak nooyal ak nooyal bu tar. Xam nga loolu mooy lan? Da lay wax ni maanaam suuf si tremblement de terre bi muy def yemul ci suuf si. Lim la bëgg wax boobu al ard mooy jàkk ji ñu tiim ak kër yi ak tabax yi, dañuy jig misaaga am misaal loo xam ne ñu yëngal ko mu mujj nekk comme dóom. Gis nga këriñ, këriñ ba nga koy jëndi dafa wow kongu rëy, waaye gis nga boo ko boyalee bu pare mu nekk lu xonk, bàyyi ko fa quelque temps, loolu nekkoon këriñ nekk lu xonk, fan lay mujje? Dóom lay doon. Maanaam li àdduna li si kaw àdduna yëpp dóom lay doon, daa di nekk dóom nag duggaat ci biir suuf, ñu doog a nag lem suuf si. Soo ko bëggee comprendre, da ngay dem ci usines yi nga xam ne dañuy fekk oto bu yàqu, am na machine yoo xam ni day jóge ci kaw ñu dugal ko, day jël oto bi dala koy lemal ba mu lem, boxoñ ko defaat ko nii, dugal ko ci beneen machine boo xam ni da koy wal. Bu ko walee wal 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 mu nekk ay doggit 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 yooyu ñu jëlaat ko walaat ko ba mu nëb, loolu lañ jëla fabriqué waat beneen affaire boo xam ne day créé waat oto bu bees, amaat ci ay tool ak ñoom seen. Bu fekkee doomu aadama mu am xam-xam boobu, asumalaak suñu borom subhanahu wa taala. Mu ne wa jaa rabbuka wal malaku safan safan. Kenn du wax wa jaa mu dikk rabbuka sa borom, parce que soo nee wa jaa mu dikk rabbuka, day mel ni Yàlla dafa am ay tànk yu muy def jaaba ak jaaba ba ak si ñëw. Déedéet. Waaw, ñu ne pourquoi kenn du wax wa jaa mu dikk rabbuka sa borom? Ñu ne parce que anna xarakata alallaay maxal la, Yàlla ak yënguteem maxal la, ci maxal lay demee, maanaam ci xaal lay demee, pour wax bu gën a oyof ngeen mën ko dégg. Bokkul ak ñun suñu déplacement. Yàlla déplacement am maxal la. Waaw, kooku dafa uuteeg ñun ci lépp. Suñu borom dafay ñëw, da nga naan wa jaa amru rabbuk, dafay maanaam dana dikk sa mbirum borom. Sa mbirum borom nag bi nga xam ne mooy dikk mooy lan? Wa jaa amru rabbuka bil muhaasabaati wal jazaay. Mbirum borom bi dafay dikk ci li nga xam ne mooy atte bi ak pay ba, moo xam bu baax ba la nga féetewoo wala safaan ja. Yàlla nañu féetewoo nag bu baax bi. Wal malaku ak malaaka yi safan safan, yaani tatanazzalu al malaikatu kullu samaan safan safan ala hiddatin, maanaam asamaan yi nga xam ne ñoo am ci pays ya, malaaka yi dañ fa fees dell ci ku si nekk ak limite ba nga xam ne moo war a am foofu. Wa jia ñu dikkeef indil la yow ma isin ci bis ba bi jahannama, ci la nga xam ne mooy jahannama. Lii boo ko bëggee dégg mooy keroog bu jaam ñëpp taxawee dañuy jël safara gën ko dende la ak mu ñoom, nga xam ne takkaadu ba ngay dégg takkaadu tamayyazu min al haysi kullu ma ulqiya fiha fawjun sa'alum xasnatuha alam yaatikum nazirun xaalu bala xad jaana nazirun fa kazabna wa qulna ma nazala allahu min shayin in antum nag tey jii ila fi dalalin. Yàlla mooy xakim. Bu ko defee nag takkaadu dana jege moom safara, tamayyazu di xotteeku minal haysi ci mer di bëx bëxal di dikk dikk. Léeg-léeg safara dana day demee comme genre vent, mu ñëw ba mel ni ku ñu jege ñu xaw a dandu, fekk jotagul ordre pour lakk kenn, mais Yàlla moom moo koy xakim. Léegi nag doomu aadama yi ci bis boobu mun a yatazakkaru al insaanu, yaani yataxayazu al kaafir wa yatubu. Nga gis nag ki weddi woon Yàlla ak ki sàggoon ci yoonu lislaam bi tàmbale moom ci boppam di waar boppam ak di tiit. Waaw, waaye nag suñu borom nee na wa anna lahu zikra, wa anna lahu, ana lan moo koy ñeel a zikra waaru.
Amatul sens di. Yow waaru woo fii ci àdduna, nga bàyyi ba gis safara bi ñu la doon wax, nga ko doon laam-laame, tey nga ne maa ngi nii nag, waaru naa tey. Yàlla nee na wa anna lahu zikra. Ku góorgóorluwul jaamu Yàlla, sellal ko, soo demee ba gis safara soosu, takaaru tamayyizu minal aysi, foofu nga tiit, ay ragal naa Yàlla, ay dinaa tuub, du ma ko defati, ay bu ma Yàlla de. Loolu passé na, parce que Yàlla amul jot, amul jot. Waxoon nañu ko, Papa As waxoon na ko: afa xasibtum annama xalaqnaakum abasan wa annakum ilayna la turjauna. Yéen da ngay foog da leen bind ci caaxaan, balaa ngaa xam ne léppay dëgg rek nga fekk si ma. Waaw, xam nga lan lay waxaat kii doon waaru waaru? Yaqulu, ma ngay wax naan: yaa layta nii, yellente woon nag man, ay xaddamtu, ba ma nekkee ci àdduna ma jiital li xayaat yi ci sama dund démb li nga xam ne mooy lu baax. Waaw, moom moo yedde bopp de. Xam nga lii lim lay jàngal mooy li seytaane waxoon. Xam nga seytaane bu rëppatalee moom ak armeem ba ñëw, gaa yi nga xam ne ñoo ko topp, xam nga lu ñu koy wax? Seytaane, yow problème bi yëpp yaa ñu ko indil, ndax yow nangam nangam nangam. Xam nga seytaan la leen wax? Falaa tuluumu nii, waaye nag luumu anfusukum, bu leen ma yedd, ndax man jël naa sama responsabilité, naka Yàlla gëwuma la, weddi naa la, maa ngi dem àdduna te ñaan ko nag naka bàyyi ma fi nag maag sa gaa yi. Kon moom nee na bu leen ma yedd, mais yéen yedd leen seen bopp. Seytaane dafa yéeme. Gis nga seytaane, heure bu defee doomu aadama ci àdduna mu mooy boromam, xam nga lan lay wax? Yow yaa may sa borom. Moom seytaane, inni axafa laa rabbal alamin. Day wax wax joo xam ne gëmu ko, te ñàkk wax loo gëmul moo fi am tey ji. Kon mi ngi noonu. Keroog yaqulu, ma ngay wax moom doomu aadama bi: yaa layta nii, yellente woon nag man, xaddamtu, ma jiital lu baax, li xayaat yi, ñeel sama dund bi ma dund àdduna. Fa yawma isin, bis boobu nag, laa yu'azibu azabuhu ahadun, duñ fa mbugal doomu aadama mbugal boo xam ne bu tar, boo xam ne gënul metti ba mu nekkee ci àdduna, ba mu nekkee ci kusu bàmmeelam la bëgg a wax. Mu ne mbugal ba lay mbugal boo dekkee moo gën a metti, moo gën a tar mbugal bii nga xam ne ko na si biir suuf. Kon loolu lu am solo la. Wala yusiqu, kenn du yeew foofu, wasaaquhu, ak yeewukaayam, axadan, kenn amul, kenn kuy jël di wékku ci doomu aadama. Ku nekk rek sa mbirum bopp doy na la. Yaa ayyatuha nafsul mutmainna, suñu borom nag mi ngi oote ne yaa ayyatuha nafs, ee yow borom ba kenn, al mutmainna, bu teey bi, bu dal. Nafsu yi nag dafa bëri, mënees nañ ci génnee ñett. Am na bakken bu ñuy wax nafsul amaara, inna nafsa la amaaratin bi suu'i. Am na nafsul lawaama ci suratul qiyaama. Wala maa ngi feddali man Yàlla, uqsimu, di giñ, bi nafsil lawaama, ci bakken bi nga xam ne dala yedd. Ñaari bakken ñoo baax, ñaar ñi nag ñoo nekk ci àdduna solo nit ñi, muy nafsul amaara bi suu'in, bakken boo xam ne dalay diggal lu bon, ak nafsul lawaama. Léegi nag boo góorgóorloo nag nga am nafsul mutmainna ba nga nekk biir bàmmeel nag ànd ak dal. Lan mooy loolu? Am na bakken boo xam ne moom la mu lay xiirtal ci lu bon rek, ci lu bon rek. Nafsul lawaama ku ko am santal. Nafsul lawaama mooy daraja yoo xam ne dalay may ngay bëgg def lu bon, attends, non, déedéet, déedéet, lii war ma ko def, nga yedd sa bopp. Am na garaat goo xam ne mën nga fa àgg ci gaay Yàlla yi, nga dem ba am nafsul mutmaina, comme sanga bu tedd bi ak mag ñi baax ñi fi nekkoon, nga xam ne ñoom lu jëm ci mooy Yàlla ak sàggane seen bopp ak sàggane jaamu Yàlla, loolu sori nañ ca. Waaye lu jëm ci jege seen borom, dañuy dem ba àdduna dañ koy dëddu. Am na koo xam ne day dëddu àdduna ba maanaam macha Allahu taala, lu jëm ci àdduna doyal na sa sëkk barke. Waaw, ñu wax nag ni ki ñu mën a wax dafa dëddu àdduna mooy kan? Mooy ki jekku àdduna ba pare daal di koy dëddu. Àdduna balaa nga koy mën dëddu, da nga koy jekk bu pare. Bëriwaat na ko ne man dama dëddu àdduna, fekk jekkeegul àdduna. Xam nga misaal bi, léeg-léeg Yàlla may la, am nga ay kër, am nga ay oto, am nga moyen, am meuble, am lépp, alalu àdduna li ñuy daw yëpp suñu borom barkeel na la ko. Nga pare nag yow dëddu àdduna, jaamu Yàlla. Kooku garat googu moo gën a rëy. Waaye yow amoo, mënoo, nga ne da ngaa dëddu, balaa ñu ko mën a gëm àdduna daal lay dikkal. Am na ñu ko tàmbaloon mais àggalewuñu ko. Kon yaa ayyatuhan nafsu, yow mi nga xam ni yaay borom bakken bu teey bu dal bi, lan la ko wax? Mu ne ko fadxuli fi ibad, ah biraan acca, irji ila rabbika, Na nga dellu sa borom. Irji, na nga dellu. Dellu bi nekkul zaatan, soxlawul jëmm bi, waaye dafa bëgg a amaliyan, say jëf. Ilaa rabbika, na nga jëlaat sa lépp delloo ko Yàlla. Delloo lépp sa borom nag, bi si jiitu mooy gëm Yàlla ni moom Yàlla kese la, xam ni Yàlla moom lu mu dogal ci man mooy borom xaadiru, muy bu neex ak bu naqari, yooyu yëpp nga boole ko gëm. Kon irji yi, na nga dellu ilaa rabbika, sa borom, bàyyi xel ca la nga xam ne moom la dig ëllëg, muy bisum pey ba. Boo ko defee nag, nee na lii boo ko defee, fadxuli, di nga mën a dugg fi ibaad yi, ci sama jaam ñi nga xam ne mooy jaam yi sell yi. Am na ñu koy firi fi ibaad yi sama jaamu. Déedéet, nekkul jaamu ibaad, parce que bu doon ibaadatu naan fi ibaadati yi, maanaam da lay mën a duggal ci membre gaa ñi nga xam ne dañu sell tey góorgóorlu. Waaw, bu ko defee ëllëg nag ca pey ba, wadxuli, nga tàbbi jannati, sama àjjana. Xam nga fii yaa bi mujj bi moo lay xamal ni àjjana amul kenn ku ko moom, Yàlla rek moo ko moom. Fii ci jannati bi moo lay leeral waxu sang bi, amul ku mu dig, amul ku mu dig laa wax, te dig dama kaa gisul de, amul ku mu dig ci wax ne maa lay duggal àjjana. Moom waxul lool de. Adxilkum tariqa najaat, yoon bi mu ne yoon bi di dinaa la ko wax, yoon baa ngi nii, buñ dajee dinaa leen yoon baa nekk nii. Moo tax moom foofu da ci maanu. Kon loolu mooy li nga xam ni moom la ñu jël ci suuratu Wal Fajri, di ñaan suñu borom mboolem kuy dund ci jamono ji ak ñiy gëmloo ni ñoom kat ba si nit da ngay suul nit, suul nit, ñu ne dafa am ku ñuy xaar, ñu ne kan nañuy xaar, ñu ne ñu ngi xaar suñu waajur Baay Aas mu ñëw. Mu ñëw ba ci armeel bi, ñu jël seize tegal ko mu toog. Xam nga tegal nañ ko seize, bañ ko tegalee seize bi, mu tibb suuf teg, jël benn feuille bind boole ne wàqi leen, ñu wàqi, mën a dugal leen, ñu dugal, mën a dem na kii kay moom mi ngi àjjana. Ma ne attention, Yàlla nee na jannati la wax, sama àjjana la. Yàlla nee na jannati, sama àjjana. Gis nga ku lay jéem a garanti loolu ba nga koy fay xaalis bëri, problème la. Parce que man dama wax ni koy fay xaalis na la defal benn affaire, bu ngeen dajee mu leer. Yooyu jaamu Yàlla rek moo wër, te gis nga Alxuraan ni mu ko leerlee. Kon Yàlla na Yàlla barkeel, Yàlla na Yàlla def ñu gën a jub te jubal. Weeru koor benn li fi des bëreetul, ñu gën a yokkaat suñu pas-pas, yokkaat suñu jaam Yàlla bu baax a baax a baax baax. Loolu daal lañ doon daanal ci saar bi. Ku am looy laaj ci saar bi, comme ni ñu ko doon defee, ñu def ko. Bu noppee ñu xool waxtu li des rek, ñu mën a barkeeloo comme ni ñu ko doon doxee. Laay Maxtaar,